Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo, di taalibe Cheikh Souhaïbou, sama buntu ci kër Serigne Souhaïbou, di Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou. Maa ngi nuyu kilifa kër gi, Serigne Ibrahima Khalilullahi Mbacke ak rakam Soxna Fari Mbacke. Maa ngi nuyu Serigne Cheikh Bombali Mbacke. Maa ngi nuyu sama taaw bi, Soxna Oumy Wade, taalibe Serigne Babacar Sy, di ko bëgg lu baax. Maa ngi nuyu waa rajo Diaspora ëttu Sénégal, kilifteef ga Soxna Mati Trois Pom Fall, di ca boole aw jaw mi nga xam ne xamee ga foofa ci moom la aajow. Di nuyu Mouhamadou Moustapha yu Ensemble pour notre sécurité, Baye Sala Gassama, groupe soppe Baye Mbacke 1 ak 2. Mbokk yi, maa ngi nuyu Baye Touba Lo, borom studio bi nga xamante mi ngi rafetal liggéey bi, fu ñu mën a jaar ak moom it mu defar ci lu sedd suñu xol. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, aajo ju faju, mbir mu jub. Soxna yi, yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu, muy faatu faatu yi. Tey nag dama indi yóbbante bis bi Pathé Pouye ak Nogoy Ndour. Soxna sii moo borom këram di leen ndokkeel ci seen tut tànk bi ñu tudde ko Baye Sam Mbaye, nga xam ne ay niti ordinaire lañ, maanaam ay baadoola lañ, maanaam ay taalibe lañ, maanaam ay citoyen ordinaire lañ. Baye Sam Mbaye kat ñooñu rekk leen di tudde doom. Moo tax maa ngi lay ndokkeel yow soxna si, xaw ma sa tur, xaw ma sa turu borom kër, mais lii nga def ci moment bii nga xam ne dafa metti, ngeen am tur tànk, ngeen décider tudde ko Baye Sam, xaw ma yaa ko sooke wala sa borom kër, mais def ngeen lu rafet, def ngeen lu rafet. Keroog bi ma ko gisee ci fees bi, maa bind ne warlul naa bébé bi mbubb. Di leen ndokkeel te di ngeen di xam ne lii ngeen def, nun niti ordinaire yi, nun baadoole yi, nun taalibe yi, nun ñi gën a xeebu, nun ñi nga xamante nii nun lu fi nekk noo ko def, nun nooy joxe kati addi yi, lu ne ci àddina nun noo ko tabax, nun nooy mottalikatu kóllëre yi. Soxna si, yaag sa tut tànk boobu ak sa borom kër boobu ak seen ñaari waajur, yàlla na ngeen am njéggal, yàlla na ngeen am yokkute, yàlla na ngeen gën a ami xéewal. Def ngeen lu rafet, def ngeen lu rafet. Jëmm ju tole Baye Sam Mbaye, li mu représenté ci réew mi, déggoo dara luñ ko fi tuddee, déggoo benn cër, kilifa diine yëpp maase may ko patt bi. Waxuma la ñoom ñu tudde ko doom de, du ko mas a am moom, gëwuma ko. Ci xeeti tarixa yi reconnaître ne moom am na lu mu leen defal, te kat Baye Sam dafa am lu mu représenté. Bari waa na nga gis sëriñ boo xam ab taalibe ma ngay góorgóorlu ci mbaax, di góorgóorlu ci njub, di jàpp ak julli, di xalaat lu baax. Baye Sam a ko defar. Baye Sam defar na junni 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 sénégalais. Baye Sam, amaana nga gis sa taalibe ba soññeetoo ko, sonnatoo ca moom, doo tudd sëñ Sam ci kanamam, fekk sëñ Sam a ko defar saxiran wa baatinan. Amaana nga yéemu ci sa taalibe naan ak amuk taalibe, ak a fonk xadara bi, ndax Baye Sam buy wax dafa généraliser, ñëpp a moom ay waxam, ñëpp a ko mën a déglu. Baye Sam Mbaye, wàccuwaay bi mu manqué Sénégal ak maa jaaxal. Xabru mbee da nga gis genn wàllu sénégalais koo seen mu di fa dugg, ab baadoola la, ab citoyen ordinaire la, ab taalibe la, ku amul lu muy représenté, mais borom ndomba tànk duñ fa dem di siyaare xabru ba, kilifa diine duñ fa dem di ko siyaare. Ndaxte kilifa diine ñi ci ëpp bu dee fii ci Sénégal jàpp nañ ne ku fa dem da nga ko yokk daraja, moom daraja mat na, matal na. Taalibe yi ñoo nekk di fàttali ko ay waxtaanam, tëju seen biir nag di ko déglu suba ak ngoon. Ñun ñi ñëpp ci dexam lañu naane, jariñ nañu, wan nañu fi ñuy teg suñ tànk, xamal nañu ne li ngeen di digle ci lu baax dee leen ko def, li ngeen di tere dee leen ko moytu. Bu ngeen ko defut, Yàlla dana jël ñi gën a yées teg ko ci seen kaw, ñu leen di bëlëfe. Ay bëlëfe rek a fi nekk, bëlëfe maan, bëlëfe maan. Te su boobaa ngeen ragal nag daw dugg ci jàkka yi di ñaan Yàlla, du jariñ dara. Buñ doon wàccee junniy kaamil, 30,000 kaamil, ah dana am lu ci xaw a jariñ de, waaye nag la du tee moom nit ñi bu ñu waree sóobu ci ndox mi rek sóobu dem. Baye Sam defar na nit te gisu ko, defar na nit saaxiran wa baatinan. Waaye Louga gee sax boo fa demee, yéen waa Louga sax, wàccuwaay bi ngeen waroon jox Baye Sam, waroon na ajjuma ju ne ngeen waax wuti xabru mu dem toog fa siyaare ko génnaat. Mais bari nañu dëkk Louga sax boo leen ne xabru Baye Sam xamuñu ko, xabru Baye Jili Mbay xamuñu ko, xabru Sëñ Mat Saxeer Mbay xamuñu ko, xabru Baye Abbas Sall xamuñu ko. Néewal googu nag jig na kilifa diine, waaye nun loolu jigunu.
Léeg-léeg nga ne roseet dem ba Paal nga siyaare ji xabru Alhaji Rawaan Ngom. Léeg-léeg nga ne roseet dem ba Jaas xabru sëñ Babacar Njoon. Léeg-léeg nga ne roseet dem ba nuñ ko waxeeti xabru Alhaji Ibu Saaxo nga siyaare ko. Mbokk yi, léeg-léeg nga ne roseet dem ba Gab Jóob. Baye Sam lii la fi nekkoon di ñu won barab yu baax yi fi mat a siyaare, di ñu won kan mooy doomu aadama. Waaye fi ne Baye Sam nga dégg aw turandoo wu ko ahlu musulman yi tudde, ahlu diine yi, nit yi diine yi tudde ko doom, dem di siyaare ji. Nga dem ci genn kilifa nga fekk mu teg ab rajoom di déglu Baye Sam. Nga dem ci kenn mu ne la mu xamal la ne la Baye Sam, Baye Sam di ci waxtaan. Déedéet, ndax fiiraange day am, fiiraange jigéen rek fiirul, diine yi sax dañoo fiirante. Ki ma gisoon daal mu bëgg ko te téye ko te xam ko, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mamadou Murtada ak Serigne Saliou Mbacké ambassadeur Ibnu Sëñ Modou Moustapha ak nag kii fi nekkal Sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha de da ko reconnaître woon bu baax bu baax bu baax bu baax ndeysaan, ak sëñ Moustapha Jatara mi nekk daaray Kaamil. Mbokk yi, yéen ñiy dégg sama kàddu, Baye Sam kóllëre gi ngeen continuer jàpp ko, continuer leen ko. Romb na nitug Yàlla, est-ce que du yonent? Nañ ko wormaal, nañ ko waggar, ndax Yàlla xëy na danañ dem ba tudde ko école, xëy na danañ dem ba tudde ko lycée wala université, xëy na Louga danañ ko mas a jox cër. Xool leen ba mu génnee àddina ak léegi, waa Louga ne silence ci moom. Ndeysaan, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko da koo gën. La nga dàqe mu dem àll, te nga dàq mu jëm ci biir kër gi. La nga yootoo ji arab wa Iran wa nangam wa nangam wa nangam, waaye wax dëgg Yàlla te ngaa jàpp sa Baye Sam mii rek. May ñaan képp ku dégg sama kàddu gi, na nga ñaanal Baye Sam Yàlla yokk ay leeram, te na nga ñaanal tout tànk bii ak ndeyam ji ak baayam bi. Tout tànk bii nag Yàlla na dund mooy ba fay bor ba tuddewaat Baye Sam. Ah, soxna si de xawma fu mu dëkk, xawma kan mooy sa borom kër, waaye li nga def bi ma ko déggee bërki démb sama xol bi dafa sedd. Bi ma ko gisee ñu publier ko sama xol bi dafa sedd guy. Yombul de, noonu baa doole yi dong ñooy tudde Serigne Sam Mbaye doom, mais borom barke, ministère yi, kilifa yi, député yi, ñi xas ba amee ndomba tànk am barke fàtte nañ. Te am na ñoo xam ne Baye Sam leen defar, te am na ñoo xam fi mu nekk nii déglu Baye Sam rek leen a mën a defar, ndax dëgg gi mu leen di wax. Ndax nga am àddina ba pare nga fexe ba àddina lu la mbasetiku, kooku Baye Sam rek a ma ci doy. Képp ku am cërub àddina bañ a déglu Baye Sam, am dañ koy déglu di làqatu, dañ koy déglu di làqatu. Fii laa gis nga am nit ku mel nii mu jariñ la, soxlaalu la dara, fu nekk taxaw na fa, français, italien, espagnol, fu ne dem na fa, lu ne gis na ko, lu ne dégg na ko, bolokaas bu ne defal nañ ko ko. Luñ ko daan wax, tee ngaa topp ci Baye Jili mais Djily Mbaye ni mu am ala Djily Mbaye ni mu amee xaalis, ah nga topp ci nit ñi rek di wax rek, ah te fekk ne ñoom ñaar ndeyjoor ak càmmoñ lañ, ñoom ñaar kii guddi la kii di bëccëg, saaxir la ak baatin. Kii dafa feeñ ci xam-xam mais li ko Yàlla dénk ci albaraka, kii dafa feeñ ci alal mais li ko Yàlla dénk ci albaraka. Doomi sëñ Mat Saxeer Mbay lañ. Waaw, sëñ Mat Saxeer ci boppam lañ waroon a jéem a jàng, ndax nit ko xam nga tëdd fa mu tëdd waliyu njaambur ba noppi bàyyi fi ñaari leer yoo xamante nii. Xam nga ne Alxaaji Djily Mbaye ku ko am ba pare di yelwaani, xam nga ne desee nga koo xam. Lugaloo ñu ne déet nga am Babacar Kebe di njuga ba noppi di yelwaan, ñu ne déet nga am ñaari ancien président yoo xam kenn ku ne yaa ngay fayeeku, mais ku ci ne yaa nga daw sa raison dem ca raison tubaab ya toog fa, muy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade. Doo leen mës a dégg ñu yendu kendal gu neex Louga mukk. Abdoulaye Wade ñu ne tey jii ma nga Kébémer yendu fa, ay waa ji tee mënu koo defal ngir Yàlla. Abdou Diouf ngir Yàlla tee ngaa dem ci sa palais be am fa ñetti fan sax génnaat dem sagale ko waa Louga. Oh, ñun daal moom wax dëgg Yàlla dañoo sambalaare di suuxat réewum jàmbur rek. France ba muy France ba nëgë ni Sénégal koy suqali rek, loo am daw yóbbu fa, luñ la fay salaire nga def ko ca compte ba fa toog, kuy faatu faatoo foofa, kuy faju fajoo foofa, ku dee ñu yëpp ci kees andi. Cëy France, ñoo bëgg France, ñoo xemem France, ñoo doyloo France, ñoo wóolu France, ñoo sopp France. Kon mbokk yi, sama waxtaanu tey jii ci àllarba ji 2 fan ci weeru décembre Maa ngi ko jëmale ci tuut tànk bii, ne leen ko Baye Mbacke Madina Lo, avocat immigré yi, 00 221 77 179 39 20. Sopp na la, bëgg na laa xam ba jox bébé bi yéreem. Wax dëgg Yàlla, man Baye Sam, lu ko waay defal, man mii nga ko defal. Baye Sam Mbaye, lu ko waay defal, Cheikh Abdou Lahad Mbacké nga ko defal. Baye Sam Mbaye, lu ko waay defal, Cheikh Mamadou Mourtada nga ko defal. Baye Sam Mbaye, lu ko waay defal, Serigne Saliou Mbacké ambassadeur Ibnu Cheikh Salih Ibnu Cheikh Modou Moustapha nga ko defal. Baye Sam Mbaye, lu ko waay defal, Cheikh Mamadou Muntaxa nga ko defal. Foo toll gis ay fatam mu ànd ak Cheikh Mamadou Muntaxa, Sëñ Mamadou Muntaxa reconnaître ko. Kon moom ñetti Serigne Touba, Sëñ Abdou Lahad, Cheikh Mamadou Mourtada, sëñ Muntaxa, ñu ñëpp reconnaître nañ ko. Fu mu yegg nag ba nëgë ni nun baadoolo yii, nun taalibe yi ñun la. Te it nag sëriñ si fu ñu yegg rek nun dongo yi la. Dongo dafa am doole ci société. Buñ nu xeeb, buñ nu daw, buñ nu ragal. Ku fi des saw tur di dund, nun ñii dañ cee bokk. Ku fi sa mbir sotti, nun ñii suñu loxo da caa. Ñoo gën politiciens yi fuuf, ñoo gën député, ñoo gën ministre, ñoo gën président ci yéen. Dañ leen di dundal ba leen di tudde ay doom, seenu dund ak seen wute. Senghor ndax dana am turandoo? Nañ ko seet ba xam politicien bu faatu ndax des na ko tudde doom, ndax des na dem ci xabru ba di ko siyaare. Ah, kon boo kilifa yi, bàyyi leen xel nun ñii di taalibe yi. Nun taalibe yi, ku ñu xeeb, Yàlla xeebunu, yonent bi xeebunu, ka nga yaakaar ka ngay tuddoo xeebunu, wala ku nu xeeb nga wax nu ne xeeb naa leen. Su boobaa dana yéeme de. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Liir bi ñaanal leen ko, xawma nu mu sant, Yàlla na gudd fan te am ndey ak baay ak i maam. Jërë ngeen jëf.